Day protéger seen peau, baax na trop. Ba tey yemul foofu, noonu la ñu indi li nga xamante ne bi mooy ay gel de bain. Yemul foofu, parfum yi gis nga ko, xale ak mag, ndaw, ñëpp ko mën a jël. Ba tey savon bi pour góor rek moom moo ko tax a jóg, jëndi leen ko, baax na lool, mi ngi ci marché yi. Waaye nag damay daal di insister ci sama frotté bi nga xamante ne bi mooy frotté day by day, ndax mag yi ci kër yi nga xam ne dañoo bëgg li nga xamante ne bi mooy Kouthia Show, nañ ko taamu, ñu leen koy frotté, di leen ko jëndal, baax na trop. Lépp lu mu fekk sa yaram, ndigg ak tànk yi metteeg ndigg yeeg yooyu, boo leen ko diwoo yépp day daal di bàyyi. Daal di jël li nga xamante ne bii nag mooy sama kii gel yi, góor jigéen ñëpp ko mën a sangoo, waaye rawatina góor yi nga xamante ne bii ay sportif lañu. Boo leen ñëwee di leen ko sangoo, baax na trop. Ba pare dafay yokk li nga xamante ne bii mooy énergie. Mais sax li ci gën a neex, doo ngeen di tayal taxaw fa naan jaay ma benn wala jaay ma ñaar, waaye sac bi yéen rek ku mu tax mu jóg, da ngay taxaw rek na ko jox ma la nga xamante ne bii mooy saagu day bàyyi day. Boo leen ko ubbee di ngeen fa fekk crème boo xam ne boo leen watoo pare da ngeen koy def, doo leen am benn picc, fekk fa rasoir bu doy waar, fekk fa li nga xamante ne mooy parfum, poudre, lépp loo leen soxla rek da ngeen koy daal di fekk ci li nga xamante ne bii mooy sama sacoche boobu. Waaye dama koy jaajëfal bu baax a baax moom sama sponsor bu yaañ bi, ndax peccum liir bu neexee nday ja jàpp ca mbagg ya. Boo leen di am émission bii di bëggee di reetaan, grâce à sama sponsor yi la. Damay daal di bàyyi Abou Mouhamed mu daal di wéyal li nga xamante ne mooy programme bi, daal di yëngal, daal di gësam. Ma leen di jox dig daje ba leen di jàmm incha Allah, te naan yàlla bu ci kenn manqué, yàlla bu ci kenn manqué la ci barke alxuraan.
Yow lii nga war a sol, lii rek moo la jàpp. Yow defal nànk, bul complexé. Yow sa yaram bi lii la ko yàlla bindee, ndoket ak sër ak grand mbubb, mais pantalon moom ak baa na nga ko bàyyi ngir yàlla yonent bi ak ay dàll coquette. Sa yaram moo baawewul, moo tubaabewul. Yow lii moo la jàpp. Waa Bawol nga te Bawol seen aada cosaan dañ koo fonk. Bàyyil pantalon yi du pour yow.
Ah dëgg dëgg, loolu moom dama cee fier.
Bàyyi luuma yi ngay pantalon du pour yow.
Bawol Bawol
Kon mbokk yi, am nañu mbégte, contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Ba ñu sant yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ñu sàkk, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, ak yonent yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi, sur le et la bénédiction de tous les khalifes généraux, njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall yëpp ñu ngi leen di ziar. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, yàlla fi yàgg. Serigne Bass Abdou Khadre mu yoroon kàddu kër ga, yàlla ko yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Babacar Mansour Sy, xalif général di Tidiane, yàlla yàlla gudd fanam, may ko fan bu gudd bu ànd ak wér. Pape Malick Sy bi yoroon kàddu kër ga, yàlla ko yàlla defal jàmm, may ko fan bu yàlla defal ko jàmm, xate xare ko ca àjjana yi gën a kawe. Serigne Modou Makhtar, Mouhamadou Makhtar Laye, xalif général kullu Laayeen, yàlla yàlla gudd fanam. Serigne Hamdi Mbonu Menda Fall, xalif général Baye Fall, yàlla yàlla gudd fanam. Di ziar tamit Serigne Pape Mahi Ciss, Pape Mahi Niass, xalif général bu Medina Baye, yàlla ko yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ziar tamit Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass Léona Niassène, yàlla ko yàlla defal jàmm. Cheikh Ahmed Tidiane Ba bi nga xam ne nag moom mooy xalif bu Dakar ba, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Waaye di am mbégte ak contentement di ziar imam Cheikh Cissé bu Medina Baye, Serigne Cheikh Bekay Kunta, xalif général bu Ndiassane, Serigne Assane Seck, xalif bu Thiénaba, ñu ngi koy ziar. Thierno Bachirou Tall, xalif Omar Yene ak doom ji Cheikh Omar, ziar nañ ko. Njabootu Serigne Mono Jégén, xalif Serigne Amadou Baro Jégén, ziar nañ ko. Serigne Abo Mbacke, xalif Serigne Fallou Mbacke, yàlla fi yàgg ci wér. Thierno Saba Samora bi xalif foofu nag ca Fuuta, ñu ngi koy nuyu, ak Thierno Abdourahmane Bari borom Bogol. Cheikh Massamba Gueye nekk ca Daara Jolof ca Ngeen, ñu ngi koy ziar. Serigne Fallou Mbacke, docteur ci Zahir ak ci baatin, ñu ngi koy ñaanal kendal jàmm, fan bu gudd ak wér gu yaram, ak jëwriñ Moustapha Sène. Ziar nañ tamit Serigne Cheikh Saliou Mbacke, xalif Serigne Saliou Mbacke, yàlla ko yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Di ziar tamit Serigne Ibra Khoudia Mbacke, xalifu Serigne Mandoumbe Xaban. Thierno Bokar Alpha Ba, sama baay la woon, dafa dëddu àdduna, yàlla ko yàlla xare ci àjjana gën a kawe, ma nga ca war a fonde. Thierno Mamadou Hadama Gaye nekk ca Ñànk Idi, Alaaji Mamadou Gaye ca Mbour Tefes, Serigne Habib Gaye mu xadamu Serigne Mansour Sy, Alaaji Ousmane Ndiaye Waliou Kamin, Thierno Hamdou Rabi Ndiath nekkoon Waliou Kamin, yàlla yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne mu Mama Sugu Waadaan, Alaaji Seydou Sow sopp Sëñ Fallou dëkk ca Passy, ñu ngi koy ziar. Sëñ Abdou Karim Mbacke nekk ca Ndindi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn dul jàmm. Modou Fulal ca kër ga, cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Abbé Jean, suñu yaay bergerie tedd yi, ñoom ñëpp nag yàlla yàlla defal jàmm, kenn dalu jàmm, fan bu gudd ak wér gu yaram ci barke yonte Yàlla Yesu Christa borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique, soppe Kouthia Show, marraine Kouthia Show, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Mansour Sarr, ëllëg incha Allah ci kàttanu Yàlla mooy gàmmu international bu buddi bi nga xam ne nag mbooleem taalibe ñu ngi leen ci woo. Inauguration bi nga xam ne nag pose première pierre bi, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Alamine moom moo ko tegoon nag. Wax dëgg Yàlla, për boobu lañ ko koy delloo, waaye moom tamit dinañ ci defaale nag guddi yoo xam ne Serigne suñu baay di Serigne Mansour Sarr fas yéene ci waxtaan waxtaan bu am solo, waaye tamit njaboot ji waxtaan ci. Ñu ngi koy ñaanal moom Serigne Mansour Sarr, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Adja Kine si bi ñu ko dénk nag di suñu yaay, moom tamit yàlla na Yàlla gudda fanam. Suñu xel day dem ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla xippee ci àjjana gën a kawe. Si kenn ak suñu baay lañ koy ñaanal fan bu gudd di Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy ca Tivaouane, yàlla yàlla gudda fanam. Alaaji Tafsir Sakho Ilimaan, suñu baay la woon, dañu doon seetaan heure bi, yàlla xippee ci àjjana gën a kawe. Ziar nañ tamit Serigne Pape Iliman Sakho nekk ca Mermoz, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Xaala Mbaye bëgg mbaxal nekk ci Serekunda, Serigne Modou, Serigne Gora Seye, serviteur de l'islam, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm. Góor gi Ablaye Ñang, yàlla na ko Yàlla xare ca àjjana ya gën a kawe, suñu xarit la, suñu soppe la. Waaye tamit ñuy ziar bu mag, ziar Serigne Bara Cissé nekk ca Jaxaaw. Bu ñu demee ba Daaru Rilwan, njabootu Daaru Rilwan ni Serigne Bassirou Touré di nekkoon nag foofu ca Daaru Rilwan, yàlla yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Alaaji Habibu Touré ca montagne ba Arafat, ñu ngi koy ziar, di ziar tamit Serigne Xayri Touré, yàlla ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe ca Medina Salaam. Serigne Mansour Ndiaye, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal moom Yàlla defal ko jàmm. Serigne Mansour Ndiaye Baye Fall, Serigne Fall Touré, yàlla na Yàlla gudda fanam. Ziar nañ kilifa diine yu mag yi nekk ci réew mi. Alaaji Mouhamadou Aysata xalif général bu Guet Ardo, ziar nañ ko. Cheikh Tale Bouya Ndiaye, xalif bu Lubudu Kër Momar Sarr, yal na Yàlla gudda fanam. Waaliyu kaamin yi nekk ca Ndombo yëpp, ñu tàmbali suñu baay Alaaji Sanjiri Diop, Alaaji Moustapha Sarr, Serigne Alaaji Serigne Mbaye Dieng, Mam Modou Maktar mu xadam la ci Seydi Hadji Malick Sy, Pape Magay Gueye, Pape Mankeur Niang, Mam Thierno Niang, Mam Birane Diop, Mam Issa Sarr. Ñii nag ay waaliyu kaam ñi nekkoon ca Ndombo, yal na Yàlla xaare ci àjjana gën a kawe. Seen njaboot gi fi toog na, yal na Yàlla guddal seen fan. Chérif Abdoul Moutalib Tidiane sëñ ci Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi koy ziar. Serigne Hadi Cissé Touré ca Fass Touré, ñu ngi koy ziar, yal na ko Yàlla defal jàmm. Njabootu Alaaji Mbàkke Tandian, ziar nañu leen. Thierno Idriss Ndiaye, xalifu général bu Medina Ndiaye be, moom Thierno Idriss Ndiaye, yal na ko Yàlla defal jàmm. Cheikh Mamour Insa Diop di waaliyu kaamin, di kilifa diine, sëriñu xale yi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mag ñeeg ñëpp jox ko bopp, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd wér gu yaram. Waaye tamit ñuy ziar kilifa diine mag bi nekk ca Cilmaxa Mboxol, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Serigne Cheikh Rijal Seck, ziar nañ ko. Serigne Abdoulaye Diagne Kang, ñu ngi koy ziar. Serigne Bassirou Gadiaga nekk ca Dinguiraye, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Ak Cheikh Mahi Cissé bu Alaaji Aliou Cissé, porte parole bu Medina Baye, ziar nañ ko. Abdoul Aziz Diaw ca Thiès, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Suñu bàyyi Alaaji Baba Lamine Niass toogaay fi toogaayu Medina Baye, représenté leen fii ci Parcelles Assainies, yal na Yàlla gudda fanam. Alaaji Seydou Nourou Ba nekk nag ca Paata Galo tamit, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Medoune Boy, xalifu baayam ca dëkk bu ñaan Wayang, ñu ngi koy ziar. Alaaji Cerno Bari Fat Fat, ñu ngi koy ziar. Serigne Jili Samba Mara bu nekk chef religieux foofu ca quartier Samba Loobe, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Mouhamadou Moustapha Sarr Waaliw Kaamin, xalifu maam Abdoulaye Sarr ca Dagana, ñu ngi koy ziar. Alaaji Banfa.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques, adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Dëkk bu ñaan Wayang, ñu ngi koy ziar. Alaaji Cerno Bari Fat Fat, ñu ngi koy ziar. Serigne Jili Samb Mara bu nekk chef religieux foofu ca quartier Samba Loobe, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Mouhamadou Moustapha Sarr Waaliw Kaamin, xalifa Maam Abdoulaye Sarr ca Dagana, ñu ngi koy ziar. Alaaji Banfa Karamaxo Sanokho, xalif général bu Touba Sanokho, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Serigne njabootu Serigne Bakary Niang, ñetteel xalifa Maam Cheikh Amadou Bamba Niang, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Cheikh Baye Seynabou Fall, xalif bu Koosi, yal na ko Yàlla defal jàmm. Cheikh Ibrahima Cissé mu xaddam la ci yoon, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm. Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr, xalifa sa fa Alaaji Moustapha Sarr ca gin ginaaw, yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Imam Sarr bi nekkoon ci HLM, duñu tàggi, duñu tàyyi, duñu sonn di ko ñaanal, yàlla ko Yàlla xippiloo ci àjjana gën a kawe. Joom di docteur Mbacke Sarr, yàlla yàlla gudda fanam, doon na bàyyi ci baatin ak ci zaahir, nangoo liggéey, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Imam Mansour Seck, professeur arabe la, sama soppe la, ma ngay toog di ñu seetaan ak ñaari soxnam, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Serigne Ahmadou Seck, xalifu Alaaji Set Seck nekk ca Xurdaan, ziar nañ ko. Njabootu Alaaji Cheikh Baba Jong, fils Alaaji Baba Jong, mu xaddam na ci Seydi Hadji Malick Sy ca quartier bu ñu naan Mbodiène ca Podor, ñu ngi koy ziar. Alaaji Matar Dramé, xalifu Dramé ndimb, ziar nañ ko. Thierno Alassane Mbaye, taalibe Thierno Aliou Thiam Waliou Kabine, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm ak jàmm ju sax dàkk te bañ a jóge ci moom. Nag di nuyu tamit Serigne Modou Fall, Serigne Modou Faye Gueule Tapée Kéemaanu Maam Borom Touba, yal na Yàlla gudda fanam. Maam Abdoulaye Kébé, ñu ngi koy ziar, ma ngi ca Cambérène. Alaaji Mansour Mbaye, xalifa Alaaji Amadou May Maodo, moom tamit ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm ak fan bu gudd ak wér gu yaram, yàlla ko Yàlla defal. Waaye di nuyu tamit Serigne Abdoulaye Diagne Khalil, Abdoulaye Ndiaye Khalil, xalifu baayam Serigne Jim Ndiaye Waliou Kaamin bi nga xam ne le 12 mars incha Allah danañ ko fa defal foofu ay ñaan yu am solo ca gàmmu Kaymoor. Suñu papa Alaaji Socé Ndiaye nekkoon Waliou Kaamin ci doox ba, yàlla xëppee ci àjjana gën a kawe, di ziar doomam bi Serigne Ndiaga Ndiaye ak Serigne Ousmane Ndiaye Waliou Kaamin yi nekk ci réew mi yëpp, yàlla na Yàlla defal jàmm. Di am mbégte bu mag nag ci ki nga xam ne mooy suñu soppe bi di Alaaji Yatma Der. Alaaji Yatma Der, yal na Yàlla gudda fanam, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Taalibe Sëñ Babacar Sy bi, suñu baay ju baax ji, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Góor gu baax ngi nii, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Mbokk yi, ah, wax dëgg Yàlla, grand boubou nii la war a mel. Équipe nationale seen grand boubou bi du ma ko xas, waaye bu ñu amoon bu mel nii de, xanaa dañu sant Yàlla rek, ndax kii moom dañ ko ñaw ñaw drapeau Sénégal, def ci ñaari gaynde ci bopp bi, def ko ci digg bi. Bii moom ute na ak yeneen solom. Bu ñëwoon nag ma jox leen ko, waaw, boole leen sama téer, ndax man sama téer du sénégalais, ma nga ca Niger. Ay ay ay. Kon mbokk yi, Madické Niang nañuy seeti. Lu tax ñuy seeti Madické Niang? Ah, am na information bu am. Élection yi de suba lay ibbi, campagne bi suba lay ibbi de. Sénégal tamit ci semaine bii lay fubal. Ñu seeti Madické Niang ak Sénégal.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax na Sénégal nag ñu ngi jëm ci guddi goo xam ne ba sëtagul, ndax bu soobee Yàlla, incha Allah, suba ci kàttanu Yàlla ci la campagne bi di ibbi officiellement, muy le 8. Kon dañuy ñaan Yàlla rek defal ñu jàmm ci réew mi, te ñu bañ a xeex, bañ a xuloo, te xam ne nag wax dëgg Yàlla ut la rek. Ut moom dafa mel na ngay jeex, boo jeexee ba for jógal génn sa loxo, bàyyi keneen jeex. Waaye nag kenn du fi jeex, te man rek maay jeex, mooy indi jiiroo bi, te jiiroo bi mooy indi xeex bi. Wax fa dëgg Yàlla, Sénégal tey da waroon di politique boo xam ne politique bu set la. Est-ce que xam nga ne France élection municipale yii nii kenn du ko def ay campagne? Déedéet, la nga liggéey rek moom ngay wane. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a remplacer maire ba ca boppam, dañ koy def campagne ba civilisé, du ñu baare, du xeex, du am violence. Élection présidentielle yi am ci àdduna bi yépp doo ci dëgg ay coow. Ñun nag Afrique dañoo bëgg a jël commune yi def ko dëkk de. Am na ñoo xam ne pour ñoom tey bu ñu nekkee maire gox bi, ñoom ñooy président gox ba. Dañuy bëgg di nekk nag di dund dund président, te àdduna bi du loolu, parce que gox goxaan yi la ñu am ci xaalis tax koo bëri. Yàlla moo lay wërsëgal nga dal ci ay communes yu mel ne commune HLM, nga xam ne marché HLM la muy génne ci ay patente mën naa dundal population bi. Yàlla dimbali la nga dal ci commune bu mel ne commune Sicap Mermoz bi nga xam ne dafay am ay kii sociétés yu bëri yu fi implanté wu, war a nga nekk maire commune boo xam ne dafa jege ville bi. Kon yooyu dafay doon ay wërsëg yoo xam ne ci doxalinu ak dëkk, waaye rek mooy tax nga mën a am budget bu am doole. Waaye nag buñ ko jàppee kon xam ne da nga war a nekk président de la République ci gox ba, waaw, da ngay def sa campagne. Yow buñ la falee ba fal ba pare, yow fàtte nga sax ñi nga xam ne ñoom nga doon àndal. Loolu bokkul ak président de la République, parce que fi nga gox bi nga laaj ba am ko, yaag say nawle yëpp fa màggandoo, yaag say mbokk yéen fa màggandoo, say nawle baay ak say yaay yoo xam ne ci gox boobu nga juddoo. Kon def fa lu rafet loo xam ne ëllëg kenn du la ko xasee.
Xam nga tubaab mooy wax détournement. Waaye tamit jël alalu jàmbur rek ak ki sàcc ginaar benn la, même tur bi la de. Benn tur bi la de. Sàcc sàcc rek la rek. Détournement dafa détourné. Waaw, dafa détourné. Lan la détourné? Alalu askan wi. Waaw, ku jël alalu doomu jàmbur de, kooku bokk ci askan wi. Sàcc sàcc la rek. Sàcc moom sàcc la. Waaw, kii dafa détourné, dañ koy bindal patron yi ñu ne dafa def détournement. Waaye nag wax dëgg yàlla, ki jël alalu ginaaru jàmbur ak ki jël alalu réew mi ñoo bokk même àtte. Te kooku gën a garaaw la si, ndax kooku alalu réew la jël. Alalu askan lu ñëpp moomee lu ñëpp bokk, nga ne ko coppet jël lekk ko yow kese. Yaa ngi bàyyi ak ñaar, yaa ngi bàyyi ak sa doom ak sa askan xas boo xam ne ëllëg ba keroog àllaaxira dañ lay topp. Kon nag bu ñu la dénkee kees wala ñu dénk la loo xam ne ñëpp a ko bokk, na nga ko daal ci yoonu siraatal mustaqim, seet ci yàlla suñu borom ak keroog àllaaxira yow kese sa pax. Parce que loo ci jënd tamit, bu dee ay immeuble ak lu munti doon, fa ngay mujjee mooy ci pax bu ndaw boo xam ne amul R+1 de, déedéet, souterrain la. Souterrain la, souterrain lay doon yow kundum. Kon nag la nga xam ne dañ la ko dénk te nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, ngalawaay wax dëgg yàlla na nga ko dawalee lu loo xam ne kenn du am gàcce. Da nga ko séddale ñu war a am am ko, xale yi war a liggéey liggéey. Waaye nag samay mbokk rek laay jël marché yi, dama koy jox marché taaba taaba, fekk ab mati boo xam ne baax yaay couture la, nga jox ko santé tëli, te la mu ñaw du baax. Boo ko joxee tëli ba, tëli bi du baax. La mu ñaw du baax, kon tëli ba du baax. Kon nag dafa am loo xam ne ay marché yoo xam ne boo ko gañee nekk ci commune bi, da nga ko war a gérer ba ëllëg boo fa jógee nga xam ne askan nga toogal. Xam nga ne dangaa sant Njaay war a Jóob war a Ñang war a dangaa sant sant boo xam ne ëllëg kenn du xas say doom. Parce que tamit àddina fii la yem. Waaye jël alal boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, yow nga ne ko du. Ma ñëw, bu leen ma dogati, yéen a may dégg. Donc am na loo xam ne wax fa dëgg yàlla dafa ñaaw. Alalu mbooloo bu ñëpp bokk, yow cundum nga jël ko, boo coroxaanu sax da nga fot. Te am na loo xam ne dafa ñaaw kay, parce que keroog àllaaxira say militant duñ la fekk ci pax bi, yow ak yàlla ak ki lay laaj rek nga fay fekk. Kon dee leen sóoraale alalu mbooloo. Léegi na mën ngaa way, parce que boo leen di waxati da ngeen bàyyi ba ma daaneel.
إن الضريح لروض القطب، ذاك أبو الفيض الإلهي أبو العباس.
Quatrième édition gàmmu annuel de Imam Kasso Gassama suba lay am le 8 janvier 2022 foofu ci Parcelles Assainies unité 14. Waxtaan ba rek moom imam moo koy waxtaanee, l'unicité des musulmans, maanaam ànd ak musulmans yëpp dañoo war a ànd, bokk ndey bokk baay, parce que nag ñoo bokk yoon bi ñu jëm. Bés boobu nag ci suba si dana am consultation médicale gratuite qui sera offerte par l'imam samedi matin de 9h à 16h. May leen garab, faj leen, tegtal leen, wax leen fa la seen jàngoro toll, dimbali leen nag. Loolu nag wax dëgg yàlla imam da cee taxaw pour ren daal gën a mën a jàppale ñi nga xam ne ñooy mbokk yi dëkk ci Parcelles Assainies foofu yëpp nag. Fu waay mënta nekk nag, boo ko déggee mën ngaa ñëw bokk ci mbind bi. Chérif Moustapha Touré, Chérif Moustapha Touré mooy yëgle ziar baayam Cheikh Mouhamadou Fadel Touré, borom xol sedd yaram sedd, di am dimanche le 9 janvier ca Medinatul Salaam. Salaam bu ñu xëyee wàcce ay kaamin, def ay dokk ñaan, bu ñu julee ci soir ba pare génn ci baas bi waxtaanee diine nag, képp daal di mën cee jëriñu. Bu ñu julee timis ba pare ñu yeewu taalibe yi ñaanante sëñ Moustapha Touré moom yàlla na fi yàgg te wér. Tamit ki ñuy ñaanal tamit ñaanal yàlla tas ci barkeem. Ziar de sëriñ di bés boobu nag ñu ciy woo képp koo xam ne nag yaa ngi ca Saalum, Medina Salaam, Daara Liwaan, ñëpp nag dañ fay daje incha allah def ay ñaan. Mbokk yi, fi ñu jëm mooy dem seeti Omar Reew. Omar Reew moom ci boppam moo fas yéene ñëw waxtaanee li nga xam ne moom mooy campagne bi nga xam ne tey lay ibbi à partir de minuit ci biir Sénégal ak li ko wër. Ñu seeti Omar Reew.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi seetaan, ñu ngi amal mbégte bu ñëw bu rëy ñëw seen émission Kouthia Show ànd ak Omar Rew, comme niñ koy defee rek saa su ne. Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu képp ku ñuy seetaan, kilifa diine, kilifa aada, ahlu beyti rasulullah. Mamadou Makhtar la jiite ko ca Cambérène. Omar, naka nga def?
E mbadda jam tan, mawɗum mi seeɗa seeɗa, mi juurima, mi weltima, yo Allah suren.
Waay waay sam pare.
Li nga sañse rafet na nag.
Merci, jërëjëf.
Xanaa kii moo la ko ñawal? Baax Yaay Couture. Baax Yaay.
Ah, man sama olof tey du bëri daal.
Ah ok. Yaay Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar ci àjjuma ji, di la sañse bi rafet na, macha Allah.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, soxna Ndeye Faye. Gis naa sa bos, merci beaucoup. Di waxati rek comme d'habitude, Lamine Ndaw moo jaarati fii si ñaw bi. Maa ngi nuyu Sénégal, li ko wër, àdduna wërngal këpp, di nuyu waa diaspora ak ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Amiin.
Di nuyu sama président, monsieur le président Macky Sall, ak madame la première dame. Di wax derrière chaque grand homme rek y a une grande dame.
Waaw, léegi doo bàyyi kii mu àggale nuyoo
képp rek koo xamante ne koo xamante ne rek yaa ngi bëggee Yaay Fall fépp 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 rek, fu Yaay Fallu Macky Sall nekk, ah, fu fan su Yaay Fallu Macky Sall nekk, maa ngi lay fekk fa nga toog, nuyu leen, ne la jàpp sama loxo bi, di ñaanal ñëpp kenn lu jàmm, di wax ñëpp tamit juma mubarak.
Amin, juma mubarak. Kon nag am na solo rek, di kontaan ci yow saa su ne, Omar.
Waaw Ndeye.
Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Omar, lan ngay ree?
Ndeye, laaj ma, dama yàkkam.
Lan ngay ree laa bëgg a xam ba pare.
Dama yàkkam ci tontu la tey.
Ok, campagne bi tey lay tijji si minuit.
Waa kay.
Ana ban jàngat ka ci am?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Nañ ci dugg jàmm, génn ci jàmm. Xale yi nag nañu toog seen kër. Xale yi amul carte, amul carte d'identité. Nga xam ne ñoo ciy topp di mbumbaay, nañu toog seen kër. Te ku leen sànni loo xeer, bañ leen. Policiers yi nañ ko def dans les règles de l'art, un point un trait, falaa yem, duma ci wax leneen. Falaa yem tey.
Wax nga waxu nit nag. Waxu dëgg dëgg nga wax. Yaay Fall, ana ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am rek mooy dañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim rek, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Ñu def ko ci jàmm ak dal ak diplomatiquement rek, te xamante ne ndam li Sénégal la jëm.
Dëgg la.
Sénégal lay des.
Dëgg la.
Ku ko mënti jëlit, doomu réew mi lay nga doon.
Dëgg la.
Xam nga, képp koo xamante ne rek yaa ngi dem pour xeex yi, mën naa ne xare la.
Dëgg la.
Sa réew ngay xeexal.
Dëgg la.
Sa réew lay desaat. Kon nañu ñaan jàmm. Xale yi aussi, comme li ñu wax rek, na ñëpp def jàmm, amul non violence.
Dëgg la.
Amul xeex, amul sànni, amul yàqalaate.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon yàlla na jàmm yàgg, yàlla nañu ko commencé ak jàmm, eggale ko ci jàmm, bañ ne élection yi jàll na ci jàmm te amul xeex, amul xuloo, amul taal dëkk bi.
Waaw, loolu moom mu nekk rek conseil bu am solo, Omar, ndax li mu wax vraiment yaakaar naa ne nag lu am solo, ndax xale yi la ñuy wax rek, nañu toll si jàng, nañu jàng bu baax, góorgóorlu, bu ñu nangu képp kenn ku leen sànniloo xeer wala ku leen xeexal xeexloo daal, parce que c'est pas normal.
Ah, yaa da koo mat.
Dëgg la, eggali ndey.
Nit ñi nga xamante ne rek politiciens yi, chaque fois dañuy utiliser suñuy doom, ah, di leen yóbbu ci ay xeex, ay sànni xeer. Bu daaw jotee, ñoom ñu dem toog seen kër, jël seen i doom rawale bitim réew, ñuy jàng di nekk ay kilifa ëllëg. Suñuy doom nag ñu nekk def leen la nga xamante ne daal naka su dul noonu, wala ñu tëj leen si prison yi. Kon bu ñu ko nangu, nañuy am yar ak teggin.
Ndeysaan.
Waaw kay. Waaw.
Ndey.
Oui.
Ndey, dama soxla, dama la soxla.
Acca ñu gisee yaay Fall.
ñoo Taxawal ni kii moom amul dara lu ma koy wax tey. Ndey. Ndey.
Bi.
Kii ñaw bii nu mu tudd bii?
Robe évasé.
Évasé.
Évasé, évasé. Tey Ablaye Niass démb, xam nga, comme noir bi pétrole nga ma waxoon ak unique bi. Mu ne ma kon tey bleu bi la may génne ni Ablaye Niass mer tey bu baax ba cinéma Unité 3. Xam ni ñaw rek lay def. Sant naa ko ba gërëm ko. Comme àjjuma la nii, léegi ma jël col. Après mu muuru daal, xam nga. Pour gën a sellal àjjuma ji.
Man kay lii laa xam.
Lii ne la Seynabou Diouf ma ko doon takkal.
Tisi bi laa xàmmee.
Ah, tisi xàmmee. C'est kan?
Te pisi bi nga passé.
Dama ko patché, vax la.
Dama ko xam waa kay.
Vax.
Xam naa ne vax la.
ak Soie.
Ah, soie bi mooy bële yi.
Waaw.
Waa ndey, ñëwal. Ndey, tiisi bii.
Foo ko xamee?
Doole baaxul.
Ndey, tiisi bii bu doon may yow tey, su ma génnee rek damay jël pétrole taal ko.
Taal lu tax? Lii rafet bu bëgg di Ablaye Niass may ma ko.
Ndey Ndey, amoo looy passé lu dul tiisi bii nga xam ne.
Ah.
Wallahi azim, ñu bëri dañ koy def kalpe.
Kalpe lan?
Kalpe apprenti yii moom la ñuy def kalpe, wax leen dëgg. Deuxièmement, damay wax sama wa aqulay taala, dem naa restaurant Baax Yaay, ñu di ma lekk ba pare, ñu jox ma ko torson. Torson. Ndey, bi ma ko gisee sama xel ci cere lay dem.
Cere lan?
Cere, parce que restaurant boobu boo lekkee cere bii nañu lay jox torson. Ndey, nan ngay mën a passé Nii lu tax nga passé ko vert, jaune, rouge, noir bi? Ana bleu bi?
Damay waajal kii bi, comme yow laay jàppale ci kii bi.
Fan la bleu bi nekk ba nga passé ko nii?
Bleu baa ngi ne.
Ana, ah, yaa ngi koy jeex, gis nga ko.
Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii.
Benn bu bleu boobu nga jël.
Waaw, du benn bu bleu, du benn bu bleu, des na, ana mu sax.
Waa, kon di évasé.
Mi ngi nii.
Da nga évasé nii.
Doo xam, dama ko évasé, gisoo mu defal ma ko évasé.
Ay, ku la bàyyi tourné.
Muhammadu Rasulillah, Rasulillah, Muhammadu Rasulillah, sallallahu ala Muhammad, Rasulillah. Muhammad Abdallah Thiam nee na soppiim ba Sayyiduna Muhammad, Rahmaanu Rahim, Malikul Quddus.
Anniversaire bi nag, Bintu Wade, doomu Papis Wade ak Saladia, grandi en âge et en sagesse. Bintu Wade, yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Bébé Bintu Wade, yal na ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, yal na ko Yàlla musal ci cat ak làmmiñ ak bët. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, di ko wax nag ci Haalpulaar, ndax yaayam Haalpulaar, mi juurima mi weltima yo Allah suren, yal na ko Yàlla sàmm, grandi en sagesse et en âge, moom Bintu Wade bi, doomu Papis Wade ak ki nga xam ne mooy Saladia. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Xale baa ngi ca France, yal na ko Yàlla musal ci cat ak làmmiñ. Happy birthday to you de la part de ta tante ki bu la bëgg lool, xam nga ko, Ndiaye Diatta Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal tamit kendalu jàmm. Joyeux anniversaire à ma sœur Ndeye Jam Sène, Ndeye Jam Sène depuis Diabel, de la part de Seynabou Diouf, moo lay ñaanal kendalu jàmm, fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Joyeux anniversaire à bébé Këti Laay Samb, doomu Yaa Jaaju Diagne depuis Ngor, et Ibrahima Samb di Sakho, de la part de Moustapha Diagne qui te souhaite longue vie, santé. Joyeux anniversaire à sama maître tailleur bu mag bi di Baax Yaay Couture, Baax Yaru Gën, de la part de Mathi Samb qui te souhaite longue vie. Sama maître tailleur bi da amul tur. Waaw, di Aliou nan? Ah, kon nañ koo fàtte, Aliou tailleur. Waaw, sama yaa ko fàtte, Mati Kumba du fàtte. Déedéet, yaa ko fàtte, xam naa la, xam nga yow sa xel day fàtte. Aliou, sa patron gërëm na la, sant na la, mu ngi lay wax joyeux anniversaire, di la ñaanal jàmm, fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Sa tur nag la fàtte, dafa ñëw ba toog sa xelam soog see dem. Kon mu ngi noonu, ñu ngi la koy souhaiter joyeux anniversaire. Sa cadeau ci anniversaire baa ngi noonu, Aliou. Mati daa fàtte sa tur ak fi ngeen jaar yëpp ak ni ngeen yàggee ak wax dëgg Yàlla liggéey bu rafet bi nga koy liggéeyal. Sa jour anniversaire mu fàtte sa tur. Kii daal jar naa bàyyi uti beneen atelier. Mbokk yi, ki ñuy seeti nag, Mati du ma ko may dara. Mbokk yi, ki ñuy seeti mooy Souleymane Ndiaye bi ñu fi doon wax démb. Prix ràññee bi ñu ko jox mooy maanaam révélation jeune leader, maanaam leader la boo xam ne tey ci politique gis nañu ni muy doxalee dafa rafet te boole ceeg violence, boole ceeg dara, rassembleur la. Te foo ko làmb nag ci réew mi, 14 régions yi, am na fa ay militants yoo xam ne tey lu ko yoon may ci mobilisation rek mënoon na ko jël. Waaye nag moom dafa nekk ku teey, nekk koo xam ne nag ci éthique ak déontologie lay jóg. Tey nag waa Goudomp ñoo ko sargal, ne ko tey doo fi wax, ndax prix bi, ah, prix Goudomp, prix Sénégal la, ndax dañ laa cee nommé nationalement sur le plan politique, nga nekk koo xam ne révélation nga bu mag nag. Moo tax prix ràññee boobu tey ay mbokkam ca Goudomp nee nañ daal dañ koy sargal, ndax doomu Goudomp siggil na Sénégal ci jikko ak ci politique bu rafet boo xam ne xale baa ngi koy def. Ñu dem ba Goudomp seeti ki nga xam ne mooy Souleymane Ndiaye ak ay mbokkam, ndax xam nga ne Goudomp am na séeréer, am na joolaa, am na soose, mais communauté yëpp kenn mënul wax. Tey nag soose, joolaa yi ak séeréer yi ñoo koy sargal foofu ca Goudomp, ñu seeti ko.
Souleymane Ndiaye, borom S2D. Souleymane Ndiaye, borom S2D. Ay waay, Souleymane Ndiaye, borom S2D. Souleymane Ndiaye, borom S2D. Waaw waaw, Ndiaye Diatta Ndiaye, borom S2D. Waaw waaw. Yaa bëgg Goudomp, yaa sigil Goudomp.
Dëgg la.
Dëgg neexul. Yow génnoo de, xale yéen a génne la force da ngay ñëw.
Waaw waaw.
Candidat, yàlla sa jàmm yàgg, Ndiaye.
Dëgg la. Waa xaye moom ge i ngar njasnoor fa Souleymane Ndiaye, parce que xaye moom wariro lay. O jeganga wa leyanonga ga mbarngo leyan. Nene rek waago nand. Ndiaye Diatta Ndiaye, wo ku cooɗe'oona ko mériter in. Prix nene rek a lalta ye nene nando. Waaw waaw. Wo Sénégal fop a cooɗangoyo xoox.
Bilaay in fop in way tookof. Wo jam rek o jeg ka na adna fe. Bilaay wo ke jegoona ko mériter in. Kon cungim cooɗ o pog oxe mi ten it ta lay teen.
Mi faxane Goudomp ti faaxa tak tak tig na ko Goudomp o.
Waaw, Goudomp fop xaye owey tookof, owey a ciinjof de. Waaw, xaye moom wo laykiro, in mbarngo layanoyo ko mériter in. Wo daal moofi nene rek i ndefa ciinjof. Waaw, cungim cooɗ o pog oxe mi.
Joko njel, joko njel keke.
Jisaful Njomba safe tout Souleymane Ndiaye nu kankan tout Goudomp. Prier nu ngaloña, prier nu ngaloña e yisen yisen tout aw jarul fang mulaan manane aw be kama be kama kana ku jujuk tout wanu kanu machallah tarkalla aw.
Aw te mana ko jujubale aw ko jugula.
Aw uli boy kati de mi tey rek. Waaw, uli boy kati de mi tey Jaata Njaay. Aw Goudomp aw yeke neyo manjaw jobay kane tout mo nga Goudomp ta aw jiba mañ mata aw nga ja Goudomp ul be jaw rek.
Aw ñata ko ko ñaaw ñata aw ñata Goudomp aw ñata kina kati kati le tey na. Ay ko toujours.
Malegen aw ngare Goudomp uli be jaw prier nuy sen ñaan yuy sen sen tout aw wa fen ware nu kan tout nu kankan roban kare.
Kara katu.
Aw machallah aw ca kaw ca kanam.
Waaw.
Di kontaan kontaan fang.
Jabara ko olof wa fii na olof fii.
Waaw, ñun ñëpp tamit di gën a kontaan ci Souleymane Ndiaye, parce que lu baax rek lañ ko xamee. Souleymane teey na, waxam bëriwul, te lépp lu muy def ci suuf la koy def. Ñun ñëpp kontaan nañ ci yow, te sa teey bi nga teey nii, wax dëgg Yàlla moom ñun ñëpp ñu ngi lay wax ne ñu ngi sa ginnaaw, macha Allah.
Waaw, ndigilo de.
Ndigilo ne faane ka tit na kana prix ràññee.
Waaw, prix ràññee fe cooɗe ona nene, wallaay o leŋ mériter iran ku dul wo Ndiaye Diatta Ndiaye, parce que ten fiyo meen koy wo fi'iro meen dara ka andoona yee xana xed fop owey a ciinjof, in way a ciinjof xaye o feet fo laqa feet fo toujours. Souleymane Ndiaye wo bilaay ko mériter in, parce que xaye politique nu ta fi'na wo waxey took fe. Souleymane Ndiaye ko mériter in, machallah, wo daal in way tookof. Waaw.
Ñeto.
Ràññee naa Souleymane Ndiaye.
Bana kada ka cabana jola ni sa ko jola.
Jaata Njaay, machallah machallah eti Goudomp a wonu mangum suba ba ngoon uli kokto nu kankan tout prier yooyu yo nu ngallo ña aw nu kankan tout machallah juba ju xati wawe ñi jebe ka sankani aw ca kaw ca kanam machallah ke Goudomp tout ko man ko sofe ko ne Fatiyaay rek.
Sofe na kana ko.
Waaw, aw Fatiyaay rek.
Asabala ko.
Fatiyaay rek.
Fatiyaay na.
Waaw.
Ci li kana ko.
Waaw.
Xaye moom bilaay laykiro ge ndef ka tookof ndef tookof layanangoyo paax, machallah, wo ko mériter in tige daal a wo took rek, inchallah took rek, bilahi took rek ko mériter in. A maya yo meen waaye wo ne nandoona o leŋ nande neen ten tax prix nene mérite fo, machallah. Ndiaye Diatta Ndiaye wo ku jegoona ko mériter in.
Kilo kan to ko jola ni sa tene.
Waaw, ku joolok tout ke Goudomp tout ko ne aw ca kaw ca kanam.
Waaw.
Prier nu ngalo ña ju kontaan kontaan fang aw wonu mangum mi de kaane mi te nen yo e neni Fatiyaay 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 rek. Waaw, Fatiyaay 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 rek.
Cooɗi o pog oxe in.
Yow la ñuy votel ba mu neex, yow la ñuy votel, yow la ñuy votel ba mu neex, yow la ñuy votel, yow la ñuy votel ba mu neex, yow la ñuy votel, yow la ñuy votel ba mu neex, yow la ñuy votel, yow la ñuy votel ba mu neex, yow la.
Pape Touré, responsable moral du Daïra. Invitation bi nag mu ngi koy amal ci képp koo xam ne dégg nga communiqué bi, sous la bénédiction de Serigne Khayri Touré, Serigne Moustapha Touré, guide religieux foofu ca Parcelles Assainies unité 11, mooy organisé gàmmu annuel le 15 janvier 2022 ca Parcelles Assainies. Lieu ba ma nga amee ca terrain unité 10, sous la bénédiction et la présence effective de Serigne Babacar Touré, Serigne Amadou Touré et toute la famille Touré, Serigne Mansour Ndiaye ibn Serigne Aliou Ndiaye, Serigne Bassirou Ndaw, khalife actuel de Darou Salam Nioro et toute la famille Ndawen, Alhaji Serigne Dem et toute la famille Dem, Serigne Hadi Niass, Serigne Fallou Gueye et toute la famille Goudem, toute la famille de Alhaji Keba Touré ca unité 9, la famille de Serigne Modou Mbacké Diallo à Touba Send, Serigne Fata Sarr. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp nag, ñu ngi leen di ñaanal bés boobu. Dañuy teew ci bés bi nga xam ne nag moom la ñu déjee ki nga xam ne mooy Serigne Habib Touré borom Arafat. Programme ba nag de 9h lay am, wàcc ak Kamil chez Serigne Mouhamadou Moustapha Touré, 14h ñu xéewlu, 5h ñu def ouverture officielle, mise en place 21h, démarrage nag li nga xam ne mooy gàmmu gi à partir de 23h mu daa day tëj nag ak ñaanu fajar gi, ñaanal ñëpp, ñaanal tamit Serigne Habib Touré mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wax nag gàmmu annuel de Serigne Moustapha Touré, 11e édition bi, nañ ci ñëpp teew, dédié à Serigne Habib Touré borom Arafat. Yal na Yàlla defal jàmm ñu fekk. Mbokk yi, dañuy dem seeti ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diaw ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne nag incha Allah ci week-end bii daal yaakaar naa ne mbir yi dina commencé xeeñ ba tàmbali. Sénégal nag dina football ak Zimbabwe. Am na ñoo xam ne seen bopp dafa ëbbu ndax nee nañu Lions yi nga xam ne dañoo jàppoon ci feebar bu mujj bi nag, ndax loolu dina tax équipe bi stable. Aliou Cissé coupe lay uti wala dafay yóbbaat Sénégal final rek? Ñu seeti xale bi nga xam ne boppam dafa ëbbu, tasanteeg Laye Diaw na la koy gindee. Jërëjëf, jërëjëf. Na nga def?
Maa ngi lay gis.
Ça va bien?
Ça va bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye jàmm.
An sa papa?
Waaye papa mu ngi fi.
Mu ngi fi.
Waaye mu ngi si jàmm.
Nga nuyul ma ko bu baax.
D'accord, da lay bëggee sax.
Sa papa ku baax la koo xam ne. Xam nga su ma la gisee rek man sama xel day dem ci kii Malick Souaré.
Malick Souaré.
Malick Souaré.
Dëgg la.
Malick Souaré dafa nekkoon koo xam ne wax dëgg Yàlla gis nga ni sa papa mel ci football. Tey boo ko doonoon tey leneen la ñuy wax.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, moo tax bi ma déggee ñu ne da ngay def handball, ma ne benn la.
Waaw, dëgg la, handball laay
def. Bi ngay def handball ma ne benn la. Papa ji tànk ji, doom ji ci loxo bi. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah bi ma dajee yow. Père, sama bopp bi dafa tëju.
Lu ko ëpp?
Mais père, Coupe d'Afrique bi ñëw na te corona bi dugg na te père, man est-ce que match yi dina egg? Te man ren dama jàppoon ne Sénégal moom, dama jàpp ne Sénégal dafa war a jël coupe bi. Est-ce que équipe bi baax na, père?
Dina baax. Xam nga lu tax ma ne dina baax? Parce que motivation la. Ren xale yi amatul loo xam ne mun nañ ko indi Sénégal. Dem nañu final, demaat final, delluwaat final. Te génération bi ni ñoom ñëpp nag dañu nekkoon ay supporters anciens 2002 yi. Est-ce que xam nga fi may waxee? Xale yi seen bopp actuellement leneen lu ñu xalaat mooy indi Sénégal coupe. Gis nga Coupe d'Afrique 1962. Angola, defe naa Angola, déedéet, Angola moo ko organisé.
Angola.
Déedéet, du Angola. Nairobi.
Nairobi.
Kenya nañ ko defee, Kenya. At boobu amoon na peste bu métti bu am. Mais xoolal équipe nationale yi bëri. Ba ñu demee, dañu ne ñoom dañuy fexe ba fàttaloo nit ñi feebar boobu. Dañu ko football ba nga xam ne fàtte nañu ne feebar ba amate na ci biir àddina. Bu Sénégal demee nag tey, yóbbu turu Sénégal, ku ci mel ne Sadio Mané, Cheikhou Kouyaté. Xale yi Yàlla dimbali na mu am cohésion. Football bi mun naa rafet te mun nañoo fàtteloo ñi nga xam ne ñoo am feebar bi loolu seen xel. Loolu bokk xam nga tànk yi. Tànk yi ak sport.
Waaw.
Lépp loo xam ne dafay tàngal yaram rek, feebar bu ñëwee rek mën na koo génnee. Kon nañu am espoir te yaakaar naa ne équipe bii ma gis nii, bu fekkee bàyyi nañu Aliou Cissé ak sagom, mu ànd ak dalam, supporters yi motivé, ñun ñëpp ñu ànd, yaakaar naa ne ndam dina xeeñ. Bul am loo ci tiit.
Père, yàlla na sa jàmm yàgg.
Bul am loo ci tiit.
Père, sama bopp bi dafa tëju woon.
Déedéet, barki démb maa ngi ciy waxtaan ak kii, nu mu tudd ci Cheikh Seck.
Cheikh Seck.
Cheikh Seck mel na.
Waaw, Cheikh Seck.
Ak ancien goal équipe nationale Te nekkoon Jaraaf.
équipe nationale.
Xam nga démb maa ngi koy laaj Bassirou Ndaw. Bassirou Ndaw. Ailier droit bu ASC Saltigué.
Waaw, te bu mënoon daw rek.
Ak As Biram Cissé bu SIB. Xam nga bu ñu musaan wax ne ballon récupéré par As Biram Cissé, ki doon a Bassirou Ndaw, Cheikh Seck taxaw na.
Waaw.
Tey nag ñooñu ay xale yoo xam ne Sadio Mané ngay dégg.
Waaw.
Krépin Diatta. Ana xale bi sant Sarr.
Waaw, Ismaïla Sarr.
Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr mën naa remplacer tey rôle bi Mbaye Fall doon jouer ci Jaraaf.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ci Jaraaf.
Wax nga dëgg.
Ci Jaraaf. Kon équipe bi, système bi mooy na am cohésion. Feebar bi nag mun na ngi des ci xel yi, waaye xale ñoo koy génne. Ñoo koy génne.
Parce que man dama dem si benn international taxaw wax moom ne que man sama bopp bi dafa tëju si Coupe d'Afrique bi ak yooyu, mu ne ma, muy Mamadou Diallo, mu ne ma demal nga xool ji Laye Diaw.
Mamadou Diallo benn boo xam.
Waaw.
Su la ko lu mu la wax, consultant la.
Mu ne ma demal si Laye Diaw.
Mais li mu la wax moom kay moom la moo la waroon tontu. Ndax gis nga Mamadou, lu mu xam ci football tey, boo waxee bee fekk wax xam na.
Waaw.
Ndax football A union B la. Élément yi nekk ci A moom ngay gis ci B.
Waaw.
Si A est égal 1 2 3, B égale 1 2 3, A union B, c'est les éléments de A et B. Loolu mooy football, da nga koy diagnostiquer rek. Parce que gis nga équipe bi, bu ci Yàlla defee tuuti jom rek, xale yi indi coupe bi. Mënuñ suñ yóbbu final bañ na ndaw. Kenn dootul tiitati. Moom kay li ñuy ñaan Yàlla mooy premier match yi incha Allah Sénégal gagné ko. Rassuré nit ñi. Ndax foofu am na ñoo xam ne xamuñu ko defee sax am na. Boo leen waxee ñu ne Sénégal day dem, mais loolu du yoon. Nañu am citoyenneté. Jàppale équipe bi ci kaw ñaan.
Jàppale tamit ci cohésion. Ñun ñëpp ñu ànd nag mën a am coupe bi. Mën na nekk parce que xale yi bu ñu ne édition bi bu leen rëccee ah.
Ah, doy na waar de.
Bu leen rëccee xaw ma fu ñu jëm.
Mais gëm nga ne ñun dinañ génn si poule.
Xoolal poule bu ñu nekk.
Waaw.
Zimbabwe.
Zimbabwe.
Malawi. Mel na Guinée nañ fi jege te ñoo bokk football.
Waaw, jaaxal na ma, jaaxal na ma de. Waaw, parce que comme li nga wax ne Guinée seeni joueurs ñoom dañ bokk ak suñuy joueurs ay.
Benn tur bi la.
Waaw.
Adama Diallo. Boo ñëwee Sénégal fekk ko, boo demee Guinée fekk ko fa.
Oui.
Siradio Diallo. Boo ñëwee Guinée fekk ko fi.
Oui.
Lansana. Lansana Am na fi ay Lansana Diallo.
Waaw, Lansana Diallo. Wax nga dëgg de.
Amadou ki nga tudd léegi nan la?
Mamadou Diallo.
Mamadou Diallo.
Waaw.
Ñaata joueur ñoo tudd Mamadou Diallo ci Guinée?
Bëri na moom.
Ñaata joueur ñoo tudd Mamadou Diallo Sénégal?
Bëri na de.
Mais yaa ngi gis Kader Mbaye.
Kader Mbaye barka démb. Kalandoo la yor léegi.
Kalando. Moo foogoon dafa yor quincaillerie.
Kalandoo la yor.
Issa Mbaye dafa koy dégg waa Ibou Ndour, Ibou Ndour anamu jour ASC Sacré-Cœur bi.
Moom léegi day yar ay xar.
Et ci élevage mujjee.
Éleveur.
Mu foogoon ne ci courtage mujjee. Ah bon.
وتاج العارفين
ومن مقامه
كان
قطب الوجود.
وتاج العارفين
ومن مقامه
كان محفوظا.
Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di leen ñaanal week-end jàmm, waaye tamit di ñaan Sénégal yëpp am jàmm. Ki ñuy seeti mooy Ahmed Bengelloune mi ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Mboup ca yoon bi nga xam ne nag moom mooy fexe ba coalition boobu nga xam ne ànd nawle lay doon, ndax ñoom ñaar nag ay nawle nañu, fexe ba Kaolack nag tegu seen loxo. Kee nga ca département ba mooy Ahmed Boy, Ahmed Bengelloune, kii nekk ca commune ba di Serigne Mboup. Ñu xool ñoom ñaar bu ñu àndee seen ànd nan lay mel. Mburoog soow lay doon ponse, ah askan bay koy consommé, ndax dana neex wala du neex. Ñu seeti ñaar ñii nga xam ne wax dëgg yàlla àndandoo la ñu àndee, di Ahmed Bengelloune, ndaanaan bu mag bi nga xam ne wax dëgg yàlla ku jàmbaar, di jeune leader yi nga xam ne tey ñoo bëgg ngànk Sénégal, defar ko ci li nga xam ne moom mooy defar citoyenneté. Ahmed Bengelloune nañu seeti.
Ahmed Bengelloune, gaynde Saalum baa ngi, doomu Saalum baa ngi. Ahmed Bengelloune, gaynde Saalum baa ngi, doomu Saalum baa ngi. Ahmed Bengelloune, gaynde Saalum baa ngi, doomu Saalum baa ngi.
Ngeen ne Ngeen ne
Gaynde Saalum baa ngi, doomu Saalum baa ngi.
Jërëjëf. Ah, wër ba dem na këng waxu mag ku doon wootee ak fit ak mbooloo na nga ko wane. Suñu xel nag dafa dal, ndax contrat bi ñu lié ak yéen mooy yóbbu leen, jëlee leen fii, yóbbu leen fi gën. La waykat ba daan wax ne foog ñu jëlee, foog ñu jëmee ko gën. Kon fi ñu leen di jëlee, dañ leen di yóbbu fañ leen jëmee. Te fii ñu leen fekk nag mooy mbalit bu buuju, marché yu salte, tële yu baaxul, lamp yuy fay, ndox mu naqari, courant bu doyul, tële yu yàqu, xale yu amul liggéey, jigéen ñi jaaxle, ku bëgg feebar faju. Loolu nag ci boppam nga xam ne mooy ay jàngoro, ñaari docteur yi ñoo koy faj, docteur Bengelloune ak docteur Mboup. Maa nga ca département ba, moom mu ngi ca commune bi. Ànd bi ñu ànd nag ànd bu normal la, ndax mburu bu fekkee soow, soow fekki mburu ponse la. Dama ne bu nekkee suukar may soow, ku ñu yëngal boole, bu dee ceeb may jën, bu dee mburu may chocolat, bu dee tàngal may làmmiñ bi koy tàqamti ko. Kon suñu ànd bi àndu ay seexu yàlla la, ci bokk gis-gis ak bokk gëm-gëm ak bokk li nga xam ne mooy vision citoyenneté pour Kaolack enfin mën a siggi. Dama ne kon suñu ànd bi bu dul woon dëgg tey du mën a sotti. Ànd bi dëgg la, ndax àndu nawle la. Moo taxit ñi ngeen di votel, xool leen bu baax, xam ne am na ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla yàq sa temps la. Kon bu ko fi kenn jooy, bu fekkee da ngeen def safaan ba. Li tax waa Kaolack mën a tàggoog ñaxtu marché yu bees, ñun li ñu war a am Kaolack kenn waru ko am sax, ndax ñun Kaolack war nañu am benn marché international boo xam ne frontalier lay doon. Booy dem Gambie Kaolack ngay jaar, booy dem Tamba Kaolack ngay jaar. Kon garage bi war a njëkk am garage Union africaine frontalier ca Kaolack la war a fekk baax, ndax Kaolack mën nga cee dem Mali, Kaolack mën nga cee dem Guinée Bissau, mën nga cee dem Gambie, Kaolack mën nga cee dem ba Guinée Conakry. Kon dëkk la boo xam ne nag ci le cadre religieux, li ñuy jot ci ay gan yuy jugee Nigéria ak yeneen pays Ñëw di xool si fi nga xam ne moom mooy bërëb bu tedd bii di Medina Baye ak Léona Niassène ak yeneen bërëb yu nekk ci Kaolack, dañ ko war a valoriser ba nit ñi mën a fay sawar a ñëw. Kaolack lampe waru fay brûler, dafa war di tàkk 24 heures sur 24. Xale yi war nañ leen teg ci condition yoo xam ne y aura moins d'accident, ndax ñoom ci Jakarta yi nañuy liggéey. War nañ leen mën a assurer, jàppal leen, taxaw leen. Kon sama ànd bi àndu nawle la ak diggante ak sëriñ. Ngeen ne koo leen di woteel?
Yow la ñuy woteel ba mu neex, yow la ñuy woteel.
Aha. Ngeen ne? Ngeen ne? Ngeen ne? Ngeen ne?
Yow la ñuy woteel ba mu neex, yow la ñuy woteel.
Mbokk yi, waajal appel bi ak Vision 129. Xam ngeen ne nag jàpp nañu bés yi, le 4 ak le 5 mars lay am, incha Allah, di grand appel communauté layène bi nga xam ne nag ñoo nekk ci Sénégal ak sous-région bi yëpp ak fu waay mën a nekk ci bitim réew. Bu leen fàtte ne bés yi jàpp nañ ko muy 4 ak le 5 mars. Waa waajal appel bi nag di Vision 129 nag, ñoom dañuy waajal tamit set setal fii du 5 ba le 11 février daal. Du ñu bàyyi dara, bërëb yëpp yi nga xam ne dañ ko war a setal dinañ ko leen ko wax ci programme yi. Waaye nag jàpp leen ne dana am journée set setal boo xam ne nag ci lieux saints yi ak fi nit ñi di jaar ak fa bërëb yi nga xam ne nit ñi dañ fay toog yëpp, danañ ko defar, di ko toppatoo ba nga xam ne nag bu bés ba jegee dana mel ne panaal, incha Allah rabbi. Moo taxit waa Vision Appel, waa waajal appel ak Vision 129, ñoom ñëpp nag ñu ngi rafetlu ñi nga xam ne mooy mbokku taalibe yi ci taxaw bi nga xam ne taxaw nañ ko pour di waajal bés yooyu. Groupe Sopp Chérif Abdoulahi ak Ablaye Fall ñooy fàttaliku kii kenn dul fàtte, muy Chérif Abdoulaye Thiaw, di am vendredi 14 janvier ca Grand Théâtre. Entrée ba 3000 francs la, VIP moom mooy 1000. Joyeux anniversaire à bébé Diarra Mbacké, photo mi ngi noonu, doomu madame Mbacké Khady Fall, sa yaay yi ñoo lay ñaanal longue vie, santé, bonheur ak professeur bébé Diarra Mbacké. Mbokk yi nag, ki nekkoon ci réalisation bi Apulaay la, feggoog ki nga xam ne mooy Alaaji Mansour Guèye ci son bi. Mbokk yi, ni ñuy def nag moom mooy dem seeti Omar Rew, daal di tëj émission bi, gërëm tonton Pierre ci jàppandal bi ak Kumba Mbodj ci diggante régie ak Kouthia Show ci li nga xam ne moom mooy coordination ci programme bi. Mbokk yi nag, dañuy def nag du dem seeti Omar Rew, ñaanal leen kenn lu jàmm, bon week-end ak lundi bu neex boo xam ne ci lañ ci yow jàmm. Omar Rew.
Ñu dellusiwaat deuxième partie Omar Rew, di nuyu bu baax a baax waa pharmacie Ndingala, docteur John Lo, sa fans boobu jiite ko.
Docteur Sama xarit la.
Aji Laay John Lo. Waaw, da laa bëgg lool.
Docteur John Lo, kooku sama waay la.
Dëgg la.
Dama ñëwoon foofu, ma am benn garab bu may jënd mu manqué.
Waaw.
200, mu ne ma may naa la ko.
Mu may la 200 yi.
Waaw.
Waaw, gaaw na ci nag.
Sama xarit la daal, yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, docteur Ndiol Lo, di kontaan ci moom ak Aji Laay. El Hadj, ñu ñëwaat rek kon si deuxième partie bi. Ñu gis ne nag campagne bi tey jii si minuit la war a tijji. Ñu bëri nag ñu ngi rek commencé nañ, am na ñam te ne commencé nañ seen campagne bu yàgg laay wax, mais est-ce que askan wi waruñu yeewu? Ndax politiciens yi mu mel ni bi ñu toogee 1960 ba léegi laa wax, lay wax même chose la politiciens yëpp di wax, moom la ñuy def. Est-ce que jotul nag askan wi ñuy yeewu, xool bu baax ñi ñuy tabb ana ñan lañu?
Loolu mooy yoon de, parce que Waaw, ñu bees daal, xale yi daal nañu toog, Mag yi dem seen yoon.
ñu changé, surtout jigéen ñi dugg ci. Xale yu ndaw. Dëgg la.
Parce que xale mooy yor ndénkaane bi jëm ëllëg, xale nga koy dénk.
Dëgg la.
Loolu daal maa ngi koy rafetlu, na xale yi génn daal, ñu bàyyi daal, ñu bàyyi leen ñu doxal daal.
Dëgg la.
Parce que am nañu président bu juddu après indépendance. Kon ay maire yu juddu après indépendance lañu war a am.
Dëgg la.
Sénégal jëm kanam daal. Et li koy jëm kanamal, parce que ñi nga xam ne dañu tuuti, ñi pataa yi dañu war a am xel. Parce que bu fekkee da nga pataa, da nga war a sóoraale am na ku tuuti ku noo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg na mel kon yow. Mais lu nit ba lu fukki war a lekk, benn nit lekk ko. Wax dëgg Yàlla, kon ñu ràgg ñi duñu lekk. Te yenn yi nag xel a koy mottali. Lekk ko ba yey kayit yi naan zi yi, sóoraale woo ëllëg xale yi ngi yi war a ñëw pour mën a am njogonal. Yow nag ndey, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Da nga fi def loo xam ne kenn defu ko, anniversaire boo xam ne nit ñi lekk nañ ba suur ba ñam yi dellu. Ke am na koo xam ne daal wan rek.
Yal na la Yàlla soppi. Yal na la Yàlla soppi.
Yeefal li mu jëkk wax laay wax, ndax bu mujj bi moom xam naa xam lu mu wax rek moom il faut mu rax sa lu ca bokkul. Mu mel ni nag campagne bi door na, am na ñu door bu yàgg, mais jigéen ñi dañ leen war a may seen chance ak xale yu ndaw yi nga xamante ne dañuy soog dugg ci langue politique bi. Am na ñi nga xamante ne ñooy dimbali seen waa gox, ñooy dimbali askan wi, ñu ngi jënd ordonnance, ñu ngi defar tali, ñu ngi ci marché, ñu ngi jàppale seen i yaay, ñu ngi jàppale ñëpp daal, rawatina jigéen ñi, groupement de femmes yi. Ana ban jàngat nga ci am, loo ci wax?
Waaw, jàngat bi ma ci am moom bari na. Jàngat bi ma ci am mooy nañu may ñëpp seen chance rek. Am nañu droit may ku nekk sa chance. Am nañu droit may ku nekk chance am, parce que tamit réew xale koy yor.
Dëgg la.
Comme ni président bi doonee xale rek, président xale, maire tamit xale. Waaw, jour le 23 décembre incha Allah, ku nekk sañ nga dem ka sa leader ka nga xam ne moo la doy, nga voteel ko.
Décembre.
Ki war a gagné moom Bind nañ ko ba pare.
janvier. Janvier.
Bu soobee Yàlla le 23 Janvier incha Allah rabbi.
janvier.
Ah, sama leader ba nag Abdoulaye Diouf Sarr daal di dégg wiiw.
Yow sa faux mbasin bi.
Ci ñaar. Muy décembre, muy maire de Dakar ak maire Yoff. Xam nga yow lan laa bëgg.
Sa faux mbasin bi.
Beneen bi mooy nee nga pata xaw ma lan.
Pizza, ay ñaari pizza, affaire yooyu.
Man duma, je ne parle pas ñi nga xam dañoo dese daal, parce que yow mentalement yow wéroo.
Yow sa faux mbasin bi ñaar nga
Waa, faux mbasin bi moo ma jëkk. Faux mbasin bi Yàlla dogal na ni mètre 12 000 francs lay jar.
Yow bi dafa bëri fii, jadd nii bii jadd nii, looy bore di nii? Xanaa da nga ko jënd kilo.
Lii galon la, du brodé.
Galon la.
Galon la ak jour.
Ka bon.
Yaa ngi dégg.
Galon def nga galon bu bon. Ndey bu ree ndey.
Man de du ma de, man kay sama bopp trousseau bi mu wax lay.
Xoolal kii li mu sol tey.
Rafet.
Wuy ma.
Rafet.
Faux mbasin bi ngay tudd, dogal na ni mètre 12 000 francs lay jar.
Ndey, ni ma ko waxee woon sànq rek.
Kon faux yi bu ñu meloon nii.
Ni ma ko waxee woon sànq bi ñu nekkee.
Kan ni mu la ko waxoon?
Defal nag.
Kan ni mu la ko waxee?
Kii xoolal yoonam bi.
Kan moo la ko
Yow xoolal, defal, xoolal yow nan nga mën a ñawee lii.
Rafet.
Nga bàyyi côté bii. Fii nga xumbal ko ba mu xumb. Kenn xamul ban yoon ngay jël, lu bon lii nga ñaw tey.
Lamine Ndaw. Lamine Ndaw.
Rey na la.
Wuy ma.
Rey na la ba nga dee.
Waaw, wuy ma, waa baax na, bëgg naa. Man maa choisir modèle bi, bëgg naa.
Rafet.
Bëgg naa, maa choisir xumbal fii ba xumb, wéetal fii ba wéet. Bàyyi ma.
Poq yi, xoolal poq yi.
Eh, modèle bi nii la mel.
De yaa ma déedéet.
Nga ko.
Poq yi la defal nii.
Yow bàyyi sama loxo. Modèle baa ngi ni.
Lii nii mel na.
Lii robe grand mbubb la. Bàyyi sama yére.
Robe grand mbubb.
Tonton Pierre, looy ree?
Yow su lu bon lii nga sol.
Ah,
yow dañ leen di nax rek. Li orange la, couleur bi. Àndul ak lii.
Ànd na. Rafet ba bëgg a dee.
Eh.
Ndey avancé kaay taxaw.
Dégradé la.
Yow kaay.
Dégradé la.
Dégradé.
Waaw.
Moo tax dégradé nga sax.
Man ba nga ma taggee sànq, man ba nga ma taggee sànq laa waroon tiit sama bopp.
Waaw.
Xamoon naa ni émission kii bi jeexagul di nga ma yàq musiba.
Ndey nag yow fu mu ne nii daal sa fils bii nga passé nii.
Man gis na nag ma bàyyi. Sunu chef de quartier koñ Baye Njine Mbaye.
Anam.
Démb chaque jour da lay seetaan. Démb ma romb ko mu ne man li nga sol ak li mu wax nii, ma ne ko Omar Rew dëggantaan papa dafa am dépression.
Dëgg la.
Wéru carrément, wax naa ko papa Njine Mbaye.
Dëgg la. Man bi may
Waaw, wax naa ko wéru.
Kan la faral, man war a yow?
Non, dama ne ko yow wéru, mu ne ko ah kon xamul woon ni da nga dese daal. Wax naa ko da nga kii, da nga am tuuti lu manqué.
Man bi may solo sànq, ah Malick Ndoye daf maa xool ba seppal ne ma yii tey moom Omar Réew bu la waxee dara.
Malick? Sa jëkkër.
Waaw, mu ne ma tey moom Omar Réew bu la waxee dara.
Lu bon nii nga
Nee na tey boo waxee dara, maanaam yow ba ngay génn rek fekk ku lay xaar ci buntu bi.
Xam lu ma neex.
Booy ba wut ay nervi yoo àndal de.
Ndey Fay dafa baax moom, lu ñu wax ndey rek danaan dégg la. Yow sa jëkkër dafa compliqué. Luñ la xas mu taxaw di mer.
Waaw.
Di guum.
Pour lan ngay xas jabaram?
Ngun Ne ko sàcc bi duggoon kër gi.
Pour lan ngay xas jabaram?
Di sàcc, nga ne ko jógal, mu ne nelawal ba suba na lijjanti ko jëkkër bii.
Loolu kañ la?
Yaa ba ba sàcc nga ba yaa ko wax fii de, yaa weer sa jëkkër de, ne sàcc dugg si kër nga yee ko. Mu ne Nelawal ba suba.
Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax?
Ndey daal.
Bu ma sasal nag.
Ndey daal yow lii sa
Évasé sama tailleur bi kii.
Ah, li voile
Ablaye Niass. Déedéet, du voile, soie la ak vax.
Kon de choix bi nga choisir baaxul, choix bu bon nga jël. Waaye yéen daal nii ngeen nar a yéen yéene wu leen seen yaram yi lu baax. Barki Rasuul yaay te yéen yii ngeen ñawal dañu mën de, mais seen yaram yi ñoo nanguwul lu baax.
Non.
Lu bon rek ngeen di sol.
Omar Rew.
Waaw.
Mën naa laaj benn question?
Benn question.
Omar, yow la moo tax nga ñàkk teggin? Tontu ma en toute franchise. Omar, yow la moo tax nga ñàkk teggin?
Ndey gars yi, ndey yow moom dañ lay Lu bon rek dañ lay
Tontu ma fii laa la wax ci li ma la laaj.
Uyul question, uyul question bi di la laaj ba pare.
ko
Yow nga ñàkk teggin.
Maître tailleur bu mag bi Ablaye Niass.
Omar, yow réew nga.
Waaye ndey bu la bëtu ko waaye yow tamit.
Omar, yow réew nga. Omar, ñàkk nga kersa. Omar, yow xamoo sa bopp. Omar, xamoo temps, xamoo tigrin temps. Omar, yow déggoo daaj. Omar, yow la la.
Waa appel bi Cambérène, yéen laay waxal, appel bi kii bu mu génn de bi day bu kii bu yéen waa appel bi décorosé leen.
Apulaay damay génn.
Bu mu génn de. Waa Cambérène de kii yàq na xale yëpp ci ñaw yu bon, ñaw yi benn baaxut ay satin.
Ablaye Niass sama maître tey.
Rey na la ba mu dee.
Man maa ngi dégg satin satin.
Du satin, du satin.
Satin kii satin la sol. Waa kii du satin.
Du satin, soie la.
Du satin la.
Lambal.
Lii soie Lii soie gerle.
lambal lambal.
Gisoo lu may ñàkkee. Satin la.
Gerle la, lambal lambal.
Satin.
Lambal.
Déedéet, satin la.
Lambal, li gerle la.
Satin la.
Soie gerle la waaye Du satin.
Dimbali ma, lii satin la. Lii billaay mbasin, lii satin la. Yéen lu bon rek ngeen di sol.
Lii
yéen bëggu leen seen yaram.
Iñaan Bàyyi iñaan gi nga nekkee.
Billaay du
Teg ci ma sol couleur affaire. Yow yaa iñaan, yow yaa soxor, xamoo àddina, da ngaa yaakaar ni sa métal ñëpp ko yi ngay sol la ñëpp di sol.
Saka mbasin.
Ma ne la dimbali ñu.
Satin.
Saka mbasin.
Saka.
Yaa yàgg.
Saka mbasin.
Yaa yàgg.
Saka.
Yow Senghor gi ngay xasee nit yow bi Senghor, yow bi Senghor.
Boo demee Touba, boo demee Touba, bu demee ci bunt bi, jigéen jàmbaar yi moom lañ lay jox pour nga fompu. Bi saka mbasin la, bi sente sente.
Sente ba la.
Lan la sax ñu.
Satin ba lu ñu ba ah yaa fa yaa ni satin yow tamit.